أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, ba tey ñu ngi ci seen xasida Asiru maal abraari xiina asiru bu Mawlaana Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, kaana lahu bi karamihi lbaaxi lxadim wa nafaana bihi amin. Sëriñ Tuubaa ne: raditu bihi rabban yusaxiru ma yashaa liman shaa bi taysiiri wa huwa qadiru. Mu ne raditu, gërëm na, raditu, mu ne fier na, bihi, ci moom suñ borom subhaanahu wa taala, rabban, mu di sama borom. Xam nga, boo xoolee fi ci àddina rek, nit ki képp kuy idolam rek, da ngay dégg mu ne: diw dama fier ci moom, diw dama bëgg a mbokkoo ak moom, diw de dama xaritoo ak moom. Mooy da ngay kontaan ci moom ba bëgg a nekk ak moom. Sëñ Tuubaa nag mu ne man ci ki ma fier, kooku mooy suñ borom subhaanahu wa taala. Mu ne fier naa nekk ab jaamam, moom mu nekk sama borom. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man radiya billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin nabiyan wajabat lahul janna. Aba Saïd al Xudri nee na yonent bi nee na képp ku doyloo suñ borom subhaanahu wa taala muy sa borom, lislaam di sa diine, Seydina Muhammad di sa yonente, mu ne Yàlla garantil na la àjjana. Moo tax Sëñ Tuubaa, boo demee ci yeneen xasida, mu ngi wax naan: raditu anil mawla taala allazi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabban. Kon nga gis ne moom doyloo na suñ borom mu nekk boromam, moom mu nekk ab jaam. Te loolu wax na ko ci xasida yu bare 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 bare. Boo demee ci way naka la ala xuluqin azim, ma ngay wax ba tey ca bopp ba naan: wallaytu an kulli ma lam yardahu l ahad wa kaana li wa kafaani charra man jahadu. Mu ne wan naa ginnaaw lépp loo xamee ne rek suñ borom subhaanahu wa taala gërëmu ko. Kon nga gis ne Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul moom doyloo gim doyloo suñ borom subhaanahu wa taala nekk boromam, loolu lay na ko ay yoon yu baree bari. Ba tey ma ngay wax naan: wajjahtu wajhi li rabbi bin nabiyi abadan minni lahul xaafu suma laamu wal baawu. Kon dëgg-dëgg Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Loolu moo tax mu ne raditu, fier na, bii, ci suñ borom subhaanahu wa taala, rabban, mu di suma borom. Moom mooy ki nga xamee ne yu saxiru, mooy tàggat, maa yasaawu, lu ko neex, li man shaa, ci ku ko neex, bi taysiiri, ànd ak jàppandal nag. Wa huwa, te suñ borom subhaanahu wa taala, xadiiru, ku am kàttan la. Soo demee ci suratul xajji, muy surat numéro 22, soo demee ci aaya 65, buur mu ngi wax naan: alam tara anna Allaha saxara lakum ma fi l ardi wal fulka tajri fi l baxri bi amrihi wa yumsiku samaa an taqa ala al ardi illa bi iznihi inna Allaha binnaasi la raufun rahim. Mu ne xanaa gisuloo, xanaa tegoo sa bët, xanaa xamuloo, xanaa déggoo ne suñ borom subhaanahu wa taala mooy ki nga xamee ne moo tàggat suuf si, tàggat géej ba nga mën cee teg gaal gi mu ciy daw, waaye moo tàggat asamaan si ba tee ko ba daanuwul ci kaw suuf si. Lii yëpp boo ciy xalaat dëgg-dëgg, di nga xamee ne suñu borom subhaanahu wa taala mooy tàggat lu ko neex, yu saxiru maa yashaau liman yashaau bi taysiiri. Boo demee ba tey ci suratu Naxli, muy surat numéro 16, yoo demee ci aaya 12, di nga fekk suñu borom subhaanahu wa taala mu ngi wax ba tey naan: wa saxara lakumul layla wa nahaara wa shamsa wal xamara wa nujumu musaxaraatun bi amrihi inna fi zalika la ayatin li xawmin yaaqiluun.
Yàlla moo tàggat guddi ak bëccëg ñuy wecci wante te benn problème du am. Jant bi ak weer wi ñuy wecci wante te problème du am. Biddiw yi naka noonu. Lépp suñ borom subhaanahu wa taala nee na ñi am xel dëgg-dëgg war nañ ci xalaat. Waaye boo ma laajee lan la tàggatal doomi aadama, dinaa la wax ne xoolal: wa saxarna maa Daawuda al jibaala yusabbixna wa tayra wa kunna faailin. Loolu suratul anbiyaay la, muy surat numéro 21, aaya bi numéro 79 la. Yàlla nee na man maa tàggatal Daawuda doj yi, montagne yi, ba yonte Yàlla Daawuda buy jàng alquran wala buy jàng zabuur, mooy téere bi nga ko joxoon, da ngay dégg montagne yi di ko aw, waaye da ngay dégg buy tudd Yàlla, picc yi dañ naan tekk ci asamaan si, loolu di koy déglu. Loolu nga gis ne suñ borom subhaanahu wa taala moom moo ko tàggatal. Yàlla moomu nag ku am kàttan la, loolu kenn werantewu ko, kenn werantewul ne suñ borom subhaanahu wa taala ku am kàttan la. Kii boo demee suratu nuur yi, suñ borom mu ngi wax naan moom moo bind daaba, nga gis kuy dox ak biiram, kuy dox ak ñaari tànk, kuy dox ak ñeent. Yàlla mooy bind lu ko neex, bindee ko nu ko neex. Yàlla daal ci lépp lëf rek ku ci am kàttan la. Inna Allaha ala kulli shay'in xadir. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne raditu, fier na, gërëm naa, bihi, ci suñ borom subhaanahu wa taala, rabban, mu di suma borom, yu saxiru, mooy tàggat, ma yashaau, lu ko neex, li man shaa, ci ki ka neex, bi taysiiri, bu koy tàggatal nag day ànd ak jàppandi, wa huwa, te moom, xadiru, ku am kàttan la. Sëriñ Tuubaa ne fa akrim bihi rabban nafa anniya al ida wasaaxal muna lii wal janaabu xaqiiru. Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul radiallahu anhu mu ne fa akrim, mu ne yéemal teddug suñ borom, fa akrim, yéemal màggaayu suñu borom, fa akrim, yéemal kàttanug suñu borom, fa akrim, yéemal, bihi, ci moom, rabban, muy buur boo xamee ne nafa aniya, dàqal na ma, al ida, noon bi. Tax na ba noon bi daw nañu, amuñu ci moom liñ bëggoon, te liñ bëggoon mooy suufeel diine lislaam, te loolu Yàlla mayu leen ko. Sëriñ Tuubaa mu ne wasaaxa, te mu wommat, lii ñeel ma moom suñ borom subhaanahu wa taala, almuna, xéewal yi. Mu ne Yàlla dàqal na ma noon bi, wommatal ma xéewal yépp, ñu daldi ñëw nag fekk si ma. Wal janaabu, te wàll gi muy te jaam bi di Xaadim Rasul, xaqiiru, mu ne ku xeebu la. Nga gis Sëriñ Tuubaa ak may yi ko Yàlla may yépp, mu ngi naan moom jaam bu xeebu la. Moo tax mu ne xaniitu bihi rabban waliyan yaquudu lii maraami wa inni shaakirun wa faqiiru. Mu ne xaniitu, doyloo naa, bihi, ci moom, rabban, muy suma borom. Mu ne doyloo naa daal Yàlla muy suma borom, waliyan, muy ku méngoo samay mbir, yaquudu lii, mu may andil, yaquudu lii, mu may defal, yaquudu lii, muy mooy wommatal, maraami, samay càkkutéef. Mu ne wa inni, taman Sëriñ Tuuba, wa inni, taman Cheikh Ahmad Bamba, wa inni, taman mii, radiyallahu anhu, mu ne shaakirun, ku sant suñ borom la, wa faqirun, mu ne waaye aji aajowoo laa ko, mu ne ku ñàkk la jëm ci suñ borom subhanahu wa taala. Kon daal nee na nañ ko seedal ñaar yi, muy shaakirun wa faqirun. Moom daal kuy sant la suñ borom subhanahu wa taala saa su ne ak waxtu wu ne, waaye faqirun la, ku yittewoo la, ku aajowoo la ndimbalug suñ borom subhanahu wa taala. Loolu moo tax ci beneen xasida mu naan xaniitu billahi anil arbaabi wa bi Muhammadin anil asbaabi. Mu ne man daal doy na naa Yàlla muy suma borom, doylowuma keneen. Ku leen neex woowe leen ku leen neex, waaye man daal Yàlla mi bind asamaan ak suuf, kooku moom mooy suma borom. Ab sëriñ it, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na ma ci man ma nekk ki nga xamee ne man maa koy xidmaal. Loolu moo tax ci beneen xasida mu ngi naan wajjahtu kulli liman yughni bila sababin anil aza radiyan an zil warallahi. Mu ne man daal jublu naa, Wommatu naa, jox naa sama bopp ki nga xamee ne moom lor buy ñëw moom moo la koy baareel ba du yegsi. Mu ne gërëm daal suñ borom subhanahu wa taala. Kon nga gis Sëñ Tuubaa, loolu moo tax mu wax ni umuuri lahu fa wattu wal qalbu tayyibun gariban ladal aadaayi wa huwa basiru. Mawlaana Cheikhul Xadim kaana lahu bi karamihi lbaaxil xadim. Mu ne fa wattu, yóbbu naa, fa wattu, boyal naa, umuur yi, samay mbir, lahu, ñeel ko moom suñ borom subhaanahu wa taala. Te waxtu woowu nga xamee ne sama mbir yëpp boyal naa ko jëmal ko ci moom, yëpp yóbbu naa ko. Waxtu woowu nag wal xal bu xol bi moom tayyibun, lu ci teey la. Nekkul ni dama ko def ba pare di am sikki sàkk, nekkul ñàkk pexe moo tax ma def ko, waaye dama koy def ànd ak xol bu teey. Mu ne xariban, mu nekk lu tumuranke nag, la dal aadaa yi, fanoon ya, wa huwa, te moom suñ borom subhaanahu wa taala, basirun, aji gis la. Loolu boo demee ci Alquran, ci suratu Xaafir yi, muy surat numéro 40, suñ borom subhaanahu wa taala mu ngi wax naan: fa tazkuruuna ma aqulu lakum wa ufawidu amri ila Allahi inna Allaha basirun bil ibaadi. Kon daal Sëñ Tuubaa nee na waxtu wi nga xamee ne maa ngi jël sama mbir yépp wékk ko suñ borom subhaanahu wa taala, boyal lépp, yóbbu yépp foofu, sama xol bi mu ngi ci teey. Te jamono jooju nag loolu lu tumuranke la fa noon yi. Moo tax suñ borom subhaanahu wa taala, boo demee ci Furqaan, mu ngi wax naan: wa tawakkal ala alxayyi allazi la yamut. Loolu aaya numéro 58 la. Mu ne wekkal say mbir, mu ne sukkandikul ci Yàlla mi nga xamee ne moom moo dund, moom du dee, moom mu ngi fi saa su ne. Kon nag say mbir sukkandikul ci moom. Moo tax Sëñ Tuubaa ne umuri lahu fa wattu wal xalbu tayibu. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul wax ne rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa asxaabuhu fil bahri xiina aduuru. Mu ne waxtu wi nga xamee ne maa ngi wër, xiina aduuru, mu ne waxtu wi nga xamee ne maa ngi nekk ci gaal gi, maa ngi nekk ci bato bi, ànd ak tubaab yi ñuy wër di xool nan lañ may lore, di xool nan lañ may tumurankeloo, di xool nan lañuy def ba seeni pexe daal di jub. Mu ne waxtu woowu nag man rafiqi, sama àndandoo, kitaabullahi, moom moo nekk téereb suñ borom bi subhanahu wa taala, waaye wal mustafa nabi, waaye sama àndandoo it moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa asxaabuhu, ak saxaaba mi. Sëñ Tuubaa mu ne daal waxtu woowu man maa ngi ànd ak Alquran, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi ñu wàccee Alquran ci moom. Waaye waxtu woowu maa ngi ànd ak nag saxaaba yi yonent bi, maa ngi ànd ak Abu Bakrin, nga xamee ne moom mooy premier xalif bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy góor gi njëkk dugg ci diine lislaam. Waxtu woowu maa ngi ànd ak Omar ibnu Xataab, moom nga xamee ne mooy deuxième xalifu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mottali jullit yi 40. Jullit yi bi ñu eggee ci nombre 39, Omar ibnu Xataab bi mu duggee ci diine moom moo leen mottali 40. Mu ne waxtu woowu maa ngi ànd ak Ousmane ibnu Affan. Ousmane mii moom ci ñi njëkk dugg ci lislaam ci la bokk, waaye moom la ñuy wooye nag Zunnurayni. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may Roqaya. Roqaya daal di faatu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko jox Umu Kalsum. Umu Kalsum bi mu faatoo, yonent bi nag bu ma amoon keneen, bu ma amoon beneen doom bu jigéen, dinaa la ko mayaat. Sëñ Tuubaa nee na ci waxtu woowu maa ngi ànd ba tey ak Aliyin ibnu Abi Talib. Aliyun moomu nga xamee ne yonent bi nee na moom mooy buntu xam-xam. Waxtu woowu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul nee na mu ngi ànd ba tey ak Zubayr ibnul Awaam, nga xamee ne moom Safiyatu bintu Abdul Mutalib moo ko jur. Kon da ngay wax ne moom Zubayr mi doomu bàjjenu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey nee na ci waxtu woowu mu ngi ànd ak Talxata ibnu Ubaydillah, moom mi nga xamee ne ci ñi njëkk a dugg ci lislaam ci la bokk. Nee nañ moom mooy huitième personne bi dugg ci lislaam. Ci waxtu woowu mu ngi ànd ak Abdurahman ibnu Awfin, moom mi nga xamee ne ci juróom-ñetti nit yi njëkk a dugg ci lislaam ci la bokk. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul nee na ba tey ci seen contingent boobu mooy ñim àndaloo nag, Mu ne Saïd Ibnu Zayd ci la bokk. Saïd nga xam ne moom it ñi njëkk a dugg ci lislaam ci la bokk. Ba tey nee na ci contingent bi Saad Ibnu Abi Waqaas ma nga ca, moom it ci juróom-ñett ñi njëkk dugg ci lislaam ci la bokk. Nee na ba tey Abu Ubaydata Amir Ibnu Abdallahi ibnul Jarah, moom neen mooy ci la bokk, moom it ci juróom-ñett ñi njëkk dugg ci lislaam ci la bokk. Yonent bi moo ko doon wax naan aminul umma, mooy ki nga xamee ne xeet wi yépp ñoom ñoo ko daal di wóolu. Kon daal dama lay wax ne la Sëriñ Tuubaa nee na bi mu nekkee ci gaal gi, bi mu nekkee ci géej gi, ànd ak tubaab yi, tubaab yi di wëndeelu di xool nuñ koy sànkee, nee na moom waxtu woowu mu ngi ànd ak nag alquranul karim wal Mustafa nabi ak yonent bi wa asxaabuhu ak saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fil baxri yi ci biir géej gi. Nga xamee ne Sëriñ Tuubaa moom du tàqali ko ak alquran, ndax loolu alquran moo ko ñaan suñ borom, sëriñ bi moo ko bindal boppam. Mu ne raamal kitaabu kawnuhu ma'i bila tafaaruqin. Mu ne alquran de sàkku na ci suñ borom subhanahu wa taala di nekk ak man rek, bañ a tàqalikoo ak man. Mu ne waaye man tam ma ñaan suñu borom te suñu borom defal na ma ko, wa jaal kitaabaka xaysu akunu. Ma ne yow suñu borom de, man maa ngi lay ñaan alquran nim ñaanee bañ a tàqalikoo ak man, man tam maa ngi ñaan bañ a tàqalikoo ak moom, nay nekk rek foo xamee ne maa ngi fa nekk rek na fa alquran daal di nekk. Te gis nga noonu ko alquran sàkkoo, saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it noonu la Sëriñ Tubaa waxee loolu. Boo demee ci muqaddimatul amdaax, Sëriñ Tubaa mu ngi naan: ay yaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal matxu matxun mu xatta'u. Mu ne yow Sëriñ Tubaa xaadim rasul, e yow mii nekk surga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne bul fàtte mukk booy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bul fàtte mukk saxaaba yi. Fa man yansahum, képp ku xamee ne daf leen a fàtte, fal matxu, mu ne tàgg wa matxun tàgg la boo xamee ne mu xatta'un dafa daal di mooy. Nga gis mu teg mu njëkkee Abu Bakrin, teg ci Abu Xafsin, teg ci Ibnu Afanin, teg ci Abu Sibtal Muxtaar yi, demet demet. Kon dëgg-dëgg yàlla nañu ko yàlla fayal, yàlla na yàlla def suñu dégg ak topp, def ko si yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf mbokk mi, bul fàtte bala ngay quitté na nga abonné ci suñu chaîne YouTube. Jërëjëf.